Rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf Yàlla suñu borom, moom mi ñu bind, sàkk ñu, amal ñu, amee ñu, di doxal suñu mbir yi, mën ñu fee jëlee fañ jëm. Coobareem rek, su dee aljana, su dee safara, su dee feneen, coobare Yàlla rek. Waaye sunu teewaay fii ci bërëb bu sell bi di Touba Mbacké, ñu def fi tey juróom-ñaari fan lu jiitu màggal gi ñëw, ñu raxas dëkk bi ba mu set ci ay malade mental, sang leen, wat leen, solal leen ay yére. Waaye comme Pape Niang day yëngu ci social, Pape Niang day dimbali, day dimbalante, Pape Niang day woo nit ñi ci lu baax, Pape Niang day woo nit ñi ci jaamu Yàlla, Pape Niang day woo nit ñi ñu ñëw barkeel seen alal, def ko fu Yàlla gërëm. Loolee tax defoon nañ ko daaw bi ñu jugee Dakar, bi ñu ne suba la màggalu Touba, ñu jugee Dakar tisbaar. Ban heure lañ dugg ci Touba egg si suñu dal? 4 heures du matin. Ñu jànkonteeg ay coono yu metti, ay tartar ak i jafe-jafe, lépp ngir ut si aw yiw. Loolee la ñu doon bañ mu dalaat ñenn ñi, ndax boobu yoroon nañ xaalis buñ jëndee ndox, waaye doo ko gis bay naan. Yoroon nañ xaalis buñ jëndee lu ñu barkelu, waaye doo ko gis bay am loo barkelu. Ñi ma gën a yërëm ci yoon wi mooy xale yu ndaw yi nga xamante ni dañoo ànd ak seeni wayjur. Naam, seeni wayjur ñàkkuñu luñ leen jox, waaye li leen di jaaxal mooy fan la ñuy gisee luñ leen jox. Ñu ngi soog a wàcc péage bi Ila Touba. Boo rombee Elton bi, deux voies yi jëm biir Touba. Diggante boobu nekk jéggim siraat, diggante boobu nekk diggante bu tar, diggante bu metti, nit ñi di ci mar, mar wu tar woo xamante ni fu ko waay natt weesu na ko, nit ñi di ci xiif, xiif yaay boo xamante ni fu ko waay natt weesu na ko. Ñuy ànd ak ay xale yu ndaw, ànd ak ay mag, ànd ak ay jigéen. Loolee tax ñu ànd ak ki nga xamante ni moo di sunu mag, di sunu léppi fépp, di sunu lu ney fu ne. Ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul, tey la gën a jàpp, muy ki nga xamante ni mooy jàmbaari Greensboro, North Carolina, di sama mag, sama xarit, soxna Ndeye Fatou Diop Greensboro. Yal na Yàlla yàggal sa taxawaay. Liggéey bi lépp lu ci rafet yow la, liggéey bi lépp lu ci rafet soxna Ndeye Fatou yow la. Yàlla mi am fay, yal na la Yàlla fay. Lii ñu jënd lépp ci am ndox, lii ñu jënd ci lépp ci am ndox, 200 sachets yi nga xamante ni benn bu ci nekk day def 30 mbuusu ndox. 200 sachets, 200 fois 30, loolu ñaata la? Ñaata jaamu Yàlla tey la ñu nar a jox ndox mu sedd guy, ñu naan ko yëg ci ak féex, rawatina tàngooru Touba? Ñaata tut tànk lañ fas yéenee jox li nga xamante ni moo di mbiskit bisco? Mbiskit bisco bi ñu jënd ci lu tolloog 100 paquet, paquet bu nekk di def 50 50 sachet. Ñu fas yéene xale yi nekk ci autoroute bi ànd ak seen wayjur yi di xiif, gisuñu lu ñu lekk, ñàkkuñu ko, naam, ñàkkuñu ko, waaye kañ fan la ñuy jëlee lu ñu lekk? Ñu utal leen ñoom xale yu ndaw yooyu nga xamante ni Serigne Saliou Mbacké waxoon na ni fonkal leen ma ndongo yi, fonkal leen ma tut tànk yi, fonkal leen ma xale yu ndaw yi. Xale yu ndaw yooyu la ñu fonk, moo tax ñu utal leen boisson. Boisson bi, xale bu ndaw bu ñu jox benn biscuit, jox papaam ak yaayam ak ñi ci oto bi, ñu jox leen benn ndox bu sedd guy, dinañ ci jox xale bu ndaw benn boisson ak benn biscuit bisco. Def ko rek nag te Yàlla tax. Defuñu ko ngir dara, defuñu ko ngir ut tur, defuñu ko ngir ut daraja, defuñu ko ngir ut dara. Dañ koo def ngir ut ngërmande Yàlla suñu borom. Dañ koo def ngir ut ngërmande Yàlla suñu borom. Ndax kat liggéeyal Yàlla ci jaam ñi te dara gën te màgg, yëkkati fekk sa moroomum jaam bu xiif nga jox ko mu lekk te jëmmi Yàlla tax. Jaamu Yàlla googu noonu kenn mënee su laa wax fan la dayo bi yam. Nga fekk sa moroomum jaam mu mar, mar ba sonn, yor na xaalis bu mu jëndee ndox waaye gisul fu mu ko jëndee, nga yëkkati ndox jébbal ko ko te jëmmi Yàlla tax. Fay googu noonu ñu ngi ciy ñaanal ki nga xamante ni moom moo di Serigne Fallou Diouf. Serigne Fallou Diouf ñëpp gën xam ko ci liggéeyub Yàlla bi, muy ndaw lu engagé wu, bàyyi léppam, gedd léppam ngir liggéeyu Yàlla bi. Nee na ma sëñ Pape, Baye Pape, ma ne ko waaw, Mu ne ma taxawu ab jaam fu su ma yoroon ak wér dinaa jël sama wér gi jox ko jaami Yàlla yi wéradi. Mu mel ni sëñ Fallou moomu tey Yàlla dafa jël ak wéram jox ko ak wéradi ba tey muy tëdd di sant Yàlla. Na ñëpp ànd ñaanal Sëriñ Fallou, yàlla na ko Yàlla yëkkati. Sëriñ Fallou yàlla na ko Yàlla delloosiwaat ci sunu wet. Sëriñ Fallou yàlla na ko Yàlla indiwaat ci liggéey bi ba wéram googu noonu mu jaayoon ngir ak wéradi, Yàlla sunu borom delloo ko ak wéram te jël ak wéradeem yóbbu ko fu kenn dul wéradee. Bi barakati laa ilaha illallah. Noonee la ñuy jaajëfalee di sant ak jaaraamaal waa groupe Def te Yàlla rek tax, ñu jàpp ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Waa groupe Def te Yàlla rek tax nekk fële ca Michigan. Wax dëgg Yàlla, Ndey Aminata Tall, maman Anthiou, ñu gën ko xam ci Adja Fat Seck, ñoom maman Bolo, ñoom maman Aïssata, mboolem koo xamante ni mu ngi ci groupe Def te Yàlla rek tax, liggéey bii ñuy waaj a def seenub liggéey la. Noonu la ñuy sante ak jaaraamaan ki nga xamante ni mooy Baye Modou Sylla nekk fële ca Daara Jolof, bokk ci association taxawu ñu wéradi ak mboolem jaami Yàlla yi. Xéewal gii ñu fas yéenee joxe, xéewal gii ñu fas yéenee jébbal ab jaam te Yàlla tax, xéewal gii ñu fas yéenee yëkkati jébbal ko jaami Yàlla yi te jëmmi Yàlla tax. Li ñu ci frais mat na 500 000 francs, waaye liñ ci bëgg rek mooy ngërmande Yàlla. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom, ndem moo ñu bind, amal ñu, amal suñu lépp. Lu am ci ñun moom la, lu ñu ñàkk moom la, lu ñu dal moom la, lu ñu amul moom la. Ñaan nañ ko, yal na jaami Yàlla yëpp am jàmm, yal na jaami Yàlla yëpp ñu wéradi yal na dañu wér, Yàlla delloo leen ak seenu wér. Ñi ñàkk yal na Yàlla jox leen ba ñu am bay joxe. Ñi tëdd yal na leen Yàlla yëkkati. Ñi faatu yal na Yàlla gërëm seen dellu, jéggal leen seeni rëcc-rëcc te xaree leen àjjanay firdawsi bi aqi laa ilaha illallah. Di ñaanal sama sang, sama wasila, Mawlana Cheikhuna Cheikh Idrissa Diouf, ndax liggéey bi bu rafetee ba yegg si fii grâce à Baye Idrissa. Yaa ma tàggat, tette ma, wommat ma, yar ma, teg ma ci diine islam ba tax sama dund gépp Yàlla gënal ma lu dul moom. Kon maam Cheikh Diouf, dundal ba say may di baawaan. Noonee la ñuy ñaanale mboolem ku ma bokkal daara Miftaahu Salaam, waaye plus particulièrement waa association taxawu ñu wéradi te Yàlla rek tax. Ku lim juum wala ku lim doo matal. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Ñu fas yéene tàmbali xéewal yi ci bismillahi rahmaani rahim. Tey ñaan Yàlla déwén ñu def ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ñaan nañu Yàlla nii ñu ko defee ci barab bu sell bi di Touba, noonu lañ ñaanee Yàlla defee ko fële ca diwaanu Tiwaawoon. Waaye ak yéen ñi nga xamante ni yéenay bonne volonté yi, yéen ñi nga xamante ni yéenay ami internautes yi, ñu daal di ànd sur le terrain jébbal jaami Yàlla yi xéewal gi te jëmm Yàlla rek tax.